Asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi ñuy déglu ci Sen FM 95.4 ak Helting TV. Ñu ngi nii ak monsieur Cheikh Seck, comme à l'accoutumée rek, comme ni ñu koy defee, mu nekk vice président wu comité santé wu Tassette. Cheikh, ñu ngi lay sant moins, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, maa leen di fay, maa leen di nuyu, di leen fay yéen ñëpp, yaa ngi say auditeurs yëpp.
Waaw Assane, ñu poursuivre rek situation bi amoon Tassette fale ci cas bi ñu amoon foofu ca Paris Gueye. Nu situation bi évolué? Daa mel ni am na xibaar ba xew am foofu.
Waaw, macha Allah, am na bonne nouvelle foofu, parce que déjà pa bi nga xam moo indi woon feebar foofu wér na ba ñibbi këram. Léegi quatre personnes yi xam ñoom la dugg bokkaloon ci oto bi jóge Touba ñëw. Ñu yóbbu woon leen, ñoom itam testé nañ leen négatif ba ñibbi nañ seen kër. Léegi des na fa 25 yoo xam ne dañuy xaar seen 14 jours yi mat. Bon, defaat nañ leen premier test mu négatif. Léegi dañuy xaar seen deuxième test, comme ça bu négatif après ñu libéré leen, incha Allah.
Mooy 25 personnes yi ñu confiné woon.
25 personnes ñu confiné woon, xam nga dañ ko 25 personnes ñu confiné woon. Am na quatre personnes yoo xam ne bokkoon nañ ci te ñu àndoon ak paa bi Touba, ñu jógewoon Touba ñëw. Ñoom ñoo bokkoon oto bi. Xam nga ñoom déjà bi ñu ànd ak paa bi léegi, ñoom déjà seen 14 jours bi mat na, parce que depuis bi ñu jógee paa bi lañ gëj a nekk ak moom contact.
Effectivement.
Ñoom itam génn nañu hôpital tey ba ñibbi, ñoom testé nañ leen négatif, génn nañu hôpital tey ba ñibbi, macha Allah. Paa bi itam wér na ba actuellement nii muy këram, macha Allah.
Léegi ci alentour bi, maanaam ci alentour bi, dara feeñaatul foofu?
Non, macha Allah, dara feeñaatagul, dara feeñaatagul foofu, macha Allah. Et Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla bu dara feeñaat foofu daal, macha Allah.
Amin, amin. Cheikh, xam naa may wax Cheikh sax, Assane, xam naa waa Paris Gueye, xam naa bi pa bi góor gi dellu see dina ne am, mais n'empêche que yeneen 25 yi ñëwaguñu, mais dina nekk loo xamante ne bànneex la ci xol yi.
Waaw, maanaam loolu bànneex la ci xol yi, bànneex la ci ñëpp. Vraiment ñun ñëpp, ñun ñëpp dëkk ci commune bi, vraiment bonne nouvelle la ci ñun. Parce que vraiment bi ñu sentir nouvelle, vraiment kontaan nañ ñun ñëpp, vraiment kontaan nañu. Macha Allah, bànneex la ci ñëpp daal, macha Allah. Ñun daal dañuy ñaan Yàlla daal mu bañ mu mañu wàll kenn, mu yem ci moom. Ni mu wéree bi génn, ñeneen itam génnee noonu. Ñun loolu dañuy ñaan Yàlla daal. Te ñun tam ñun ñëpp loolu lañ bëgg daal, macha Allah.
Kon Assane rek, ñu bàyyi la rek nga delluwaat ci yitte yi, ndax xam naa ne vraiment moom yaa ngi jàppale ci information yi. Ñu gën a ñaan Yàlla rek ñëpp ñoo xamante ne daal affaire bi jàpp na leen, ñu wër ak jàmm.
Waaw, day ñaan Yàlla daal, képp koo xam ne dem nga foofu ci confinement rek, ñuy ñaan Yàlla daal, Yàlla buñ la testé daal nga négatif bi nga ñëw delluwaat sa njaboot. Parce que franchement ñu yóbbu la ci tëj la ci béré, nga bàyyi sa njaboot kër ga itam, vraiment dafa metti.
Amin waay.
Ñun daal ñu ñaan Yàlla daal, ña fa des daal yéen na ñoom ñëpp nañ leen test ñu négatif. Seen 14 jours yi mat, ñoom ñëpp ñu génn. Vraiment. Day gërëm itam sama ñaari infirmier xam ñoo consulté woon paa bi, vraiment ñoom tam ay jàmbaar lañ. Vraiment maa ngi leen di gërëm au passage, vraiment maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax vraiment ñoom itam ñu baax lañu. Ndax ñoom ñoo testoon pa, bañ testé pa bu ñu xoolee pa ñu xam ne kii loolu la. Ñoom ñu dal di confiner seen bopp. Déjà fekkoon ñeneen la, mën nañ ko wàllu ñeneen.
Mais heureusement ñoom mais ñooñu dara jotu leen?
Ñoom itam test nañ leen, comme ni ma la ko waxee keroog, test leen ñu négatif.
Ok.
Seen deuxième test la ñuy xaar ak seen phase d'équipe seen 14 jours, comme ça bu négatif yi ñoom ñëpp ñu génn leen, ñoom ñëpp Yàlla nañ négatif.
Amiin, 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 amiin.
Parce que vraiment métti nañu, métti woon nañu lool lool lool, ndax lu mel nii bu ñu ko tuddee sa commune, vraiment day nekk loo xam ne du la neex daal. Franchement métti woon nañu lool, mais nag li Yàlla dogal itam kenn mënu ci dara daal.
Effectivement.
Mais nag itam ak itam ñuy gën a moytu. Des fois Yàlla day dogal, mais ñun tam nañuy xel di moytu daal, vraiment moytu itam baax na ci lool daal, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf Assane. Kon mbokki auditeurs yi, loolu moo nekkoon rek li ñuy jëlee fële ca Tassette, ca Paris Dieye, loo xamante ne góor gi ñu gisoon foofu, personne foofu positif rek, dellu na këram buñ ko gannaaw buñ ko testé mu négatif, ak yeneen ñoo xamante ne ñu confiné nañ leen foofu ànd ak góor ñi ànd ak moom suba. Ñul Cheikh nee nañu, Assane du moins nee nañu ñooñu wër nañu. Ñu xaar rek, ñaan Yàlla aussi ñu confiné ci 25 personnes yooyu ñu ñëw ñibbisi ci seen njaboot ak jàmm. Kon Cheikh Assane, ñu ngi jaajëf bu baax a baax.
Jaajëf, maa leen jaajëf.